Waaye yow Jomaay, wool ma say mbokk sax nag.
Naby Vision.
Ma wax la benn baatu olof ni la nii rek ngay mën a def, ndax buñ la waree takk tukkee la, suñ la àbbee teg danga cay gaaw. Jomaay, kon yow nii nga mel nii, nii rek nga bëgg a mel nii. Jomaay, sénégalais yi dañ la fal nga bëgg a mel nii noonu noonu kese nii. Yow Jomaay di nosal ay baat Sénégal dafa yàqu, yéen a ko yàq. Yéen ba ngeen duggagul ci langue politique, politique dafa defoon nekkoon yëfi noble, ngeen dugg ci indi ci gat sa gat sa. Jomaay, yéen a yàq réew mi. Bu fekkee dangay jàng wax, ñun dinañ la jàngal wax, dégg nga, wax la ni ngay waxee. Yow Jomaay, sa premier ministre bii nga wax àddina bépp dina ñëw la 13 mu rën néega bi daw ndax sama jëmm ji. Sonko, man maa la dàqee ngay daw, dóor la karawaasu digg ginnaaw ba pare toog di jeegu.
Naby Vision.
Loo ragal? Loo ragal? Wala danga bëggoon ñu peinture ensemble ba rouge, def ca kaw Sweet Beauté, nga def sa ñaadam ñaadam dem ba ca biir ni foox. Yow Ousmane Sonko, danaa ko def te kenn du ko wax. Danga daw néga, sama jëmm ji tax nga daw. Barke alxuraanu kam, sama jëmm ji nga mënut a handle. You can handle me, nigga. Non, Ousmane Sonko, bés bu ñu dajee yow danaa ngëb jox la nga wax. Ci buntu ensemble ba laa la yóbbu jox la dànk nga wax. Yàqkat bi, sa xol bu taab bi, bonkat bi.
Salaamaaleykum. Waa ma ne man sax dama ne woon bàyyi naa taf geeg yooyu, mais damaa génn dugg ca TikTok ba daal di seen kura. Kura lu la kura, xanaa dangaa tegoon sa cin di ñu waaj a supp cin la këpp, wala dangaa tegoon sa marmet di ñu waaj a fiiriir dawliñ ba këpp. Kura danoo sangu nag, danoo préparé suñu bopp nag. Xam nga dëmm moom lu mu gën a bañ moom mu di la rëbb, fekk nga takk ay gàllaaj wala nga jël cuuraay dëmm suuroo ko, après nag day xabtul.
Naby Vision.
Coura Macky mi ngeen di gis nii, xool leen vidéo bi, bët yaa nga xonk cut cut daatu. Kura paal yàmbaa ji ngay tox moo lay wax loo xam ne dañ lay xeeb. Saa yoo génne wax fi loo xam ne dañ lay xeeb. Bàyyi yàmbaa ji ngay tux, tuubal nga bàyyi yàmbaa ji ngay tux. Kura, ñun li ñu gën a neex ci àdduna mooy ensemble ba nga jóge, loolu moo la naqari. Dégg naa la na ngay taf président Diomaye naan ko kaay toog ay Adji Sarr. Way Coura Macky, ba ngeen nekkee ci nguur gi ba tey yaa ngi Adji Sarr. Yow xanaa ma problème Adji Sarr moo tax ñu teg la ci ensemble ba ngay Adji Sarr di Adji Sarr ba ñu nokk Macky Sall génn ko fa, ngay Adji Sarr di Adji Sarr ba ñu sanay génn la ensemble. Ay maa ngi jéggalu sax, man dama ne woon bàyyi naa saaga, maa ngi jéggalu. Ah ba ñu nokk la daal di lay génne ensemble. Mais Coura nga ne doo bàyyi. Damaa bëgg na nga toog Amérique googu fa seene faa jaay ay dàll ak robe, ndox mu sedd sax dafay jar. Am na Amérique, am na quartier boo xam ne kii la tudd ruq ruq jinne, dañ fay jaay ndox mu sedd te loo fa jaay mu jar. Ay tuxkata fa ne, maanaam boo tuxee ba pare naan ba màndi génn sa takk sa buddi yëkk sa sit muy daw benn boo di waay caqaaj.
Naby Vision.
Sama nay.
Sénégal nag léegi dafa am benn liggéey bu bees, mooy maanaam di fen ñu lay fay. Loolu Ndeye Fatou Ndiaye si la ne, mooy dof boobu rek, hippopotame boobu noonu moom si la ne. Issainville Ameth Ndoye défaillant bi dafa missionné na Seneweb parce que xam na ni fen ñu lay fay bi moo gën a dox. Tu vois, ab kii ngeer am na waaju con yooyu noonu koo xam ne ko nit mën a dégloo sax quoi, moo gën a con ñëpp. Tu vois, ama ay moor ñu dee ci gaal nga naan ay non Sonko la parce que li mu diggoon booy yi, ah Bougane idiot bi tamit topp ci. Tu vois, mais li ma gën a métti rek mooy profession bu bees bi del yàq. Barthélemy ne ci ginnaaw du wéef, Amadou Ba nekk ci ginnaaw du wéef, Issainville Bougane ne ci ginnaaw du wéef. Yéen daal da ngeen toog di fen rek ñu leen di fay. Ah yéen xaalis boobu boo leen koy lekk di ngeen conscient, te xam ngeen yéen li ngeen wax yéen naa amee conscience, yéen gëmu leen ko, mais da ngeen remplir seen devoir mooy lan? Yàq Sonko, roubé devant les caméras, après wéef bi ñëw. Bilaay yéen a jar a rey ay jeunes yu war a dem joobi Issainville soutenir projet bi, ah ngeen ne fi di ñu leen utiliser comme des racailles quoi. Bilaay yéen a jar a rey.
Yow nag, conseil bi ma lay jox en tant que yaay bu jigéen mooy jambal say diw, nga xool benn jaaykatu diw bu paan kilifa, nga cokkaas ko, ngeen saaga wante, nga taal sa live.
Naby Vision.
Su ko defee xale yi daw ñëw ci yow abonné, ñii far fee, ñii far ci kee, sa code yéeg, nga jaay say produit. Ndax nag nit day am ay nawle. Su ko defee sax man ak Lisa bu Café avec am na benn foire sénégalais buñ tëgg fii Milan le 20 bi ak le 21 ak le 22 fii ci kanam consulat bu Milan bi ci Italie. Su ko defee ñu invité la, nga indaale say produit, say ak ñeeg yooyu, nga jamb bu baax.
Nga ñëw jaay diw. Yow ko la fekk ngay kaasal waa Sénégal. Yow boo toogee nekk député fële ca biir kii ba, yow ko doon kaasal ñun koy waxal askan wi. Jambal say diw nga dem xool koo cokkaas ci jaaykatu diw yi, xoolal nag ku paan kilifa ngeen saaga wante. Su ko defee sa code yéeg. Conseil la de. Su ko defee yeneen député yi defal leen ma seen tur ci suufu ko. Waaw, kii du ex. Xamal ni ngay waxee nag, ku sell ki du sa morom, nawloowu la, xamu la. Xamal ni ngay communiquer bu baax, na nga xam ne nekkatoo député, ex député nga. Sa kanam gi mel ni luñ fi teg daw. Yow rek jar nga désobéissance. Affaire bi nu mu tudd sax, désordre, désobéli, des
Naby Vision.
Désordre nu ñu koy wax ci français, désordrement. Yow rek jar nga désordre, parce que désordre am na, moo bi am na désordre ci biir ba. Yow rek sa kanam gi rek jar na désordre ensemble. Man dama xamul waa APR lan lañ ñu yabee rek ba war a mën a jël jëmm ji rek teg ko biir assemblée. Xam ngeen li ma bëgg a wax, ensemble yére la, ensemble. Xam ngeen li ma bëgg a wax, jaru fee nekk bu fekkee ñëw fii di jéem a corriger. Yow rek jar nga désobéissance. Camp pénal nag feesagul, dégg nga. Xamal bu baax ni ngay waxee. Yow Sonko doo ko may jàmm, waaye man duma la may jàmm. Yow yaay sama combat. Xamal ni ngay communiquer ah.
Salaamaaleykum rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu. Voilà, ñu ngi leen di ziar bu baax, di nuyu ñëpp patriotes yi. Démb le président de la République Bassirou Diomaye, voilà, dissoudre assemblée. Mu nekk lu ñu rafetlu vraiment, ndax maanaam toog ñu ne la honorable Coura Macky, honorable Farba Ngom, et cetera et cetera, député yoo xam ne nii non seulement vous êtes là pour Macky Sall, mais aussi vous êtes là uniquement pour vos intérêts. Réew mi ñorul leen. Loolu nag suñ demee ba président xam loolu, dissoudre assemblée, dañ naan ko président merci. Non seulement dañ koy wax merci, mais aussi dañuy remercier son premier ministre, le pro. Waaw, kooku moom dañu ñaan Yàlla rek mu sàmmal ñu ko ak gouvernement bi yëpp. Li may wax ci patriote rek mooy vous êtes des challengers. Waaw, man maa leen tuddee noonu. Patriote yi, lépp loo xam ne dañ naan mënta nekk, def ngeen ko. Fii lañ ne kenn mënul fii élire président au premier tour, ngeen def ko. Vous avez réussi sur ça. Ñu taxaw di ñu naan si vous détestez la presse, du ngeen nekk président fii. En plus ñu ne képp koo xam ne nii maanaam da ngay attaquer presse bi, ñoom ñooy quatrième pouvoir. Xaw ma lan la, man loolu mosuma ko gëm. Man dama jàpp ne le quatrième pouvoir fekkee day am, TikTok bi la, te TikTok bi à travers yéen patriotes yi. Donc yéen, chapeau à vous. Bi may waxaat rek mooy vous êtes des challengers, te lépp loo xam ne nii maam dañuy wax ne c'est impossible, yéen def ngeen ko. Donc le 17 novembre seen bés la, yéen a ko moom. Si nga assemblée bële, non seulement dañoo war a gis pas mal de patriotes, maanaam si nga rangé bi, man dama gis assemblée en général côté droite dama fay gis waa Benno Bokk Yaakaar, côté B ma gis waa, mais si nga alentour bi yëpp na nekk waa Pastef wala koo xam ne ni gëm na projet Pastef. Man dama jàpp ne député yi ñu war a fal nii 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 ñëpp dañu ànd ci projet Pastef, ñëpp laa wax.
Naby Vision.
Ñëpp. Te maanaam dama ci profité ma waxaale certains opposants yoo xam ne ni dañuy jaay ne ce sont des vrais opposants. Maintenant la balle est dans votre camp. Fii la ñuy xamee ne nag vous êtes là pour le Sénégal wala vous êtes là pour vos propres intérêts. Te aussi fii la ñuy xamee ndax Sénégalais jox nañ leen bopp wala joxuñ leen bopp. Ku ci mel ni Bougane Gueye, kii Thierno Bocoum, ay Cheikh Yérim Seck, su fekkee yéen vous pensez que ne les Sénégalais dañ leen di déglu, élection yaa ngi nii, rayante leen pour dem assemblée moo gën ngeen ne fi di manipuler. C'est nga maanaam réew boo gisee ñu koy defar, da nga leen di jàppale pour ñu defar ko. Mais ku ci mel ni Bougane, kenn xamul lu mu bëgg. Bougane moom Yàlla dimbale na ko ba Yàlla suturaal ko mu am ab weccat. Mais Bougane boo yorutoon yow di nga yenu sagar, dof ngay doon, dof. Waaw, ndax des fois yow da ngay génn di wax du n'importe quoi. Kenn man moom da nga maa yéem. Man li ma toujours gars yi lay xas, man dama laa yërëm. Waaw, man moom da nga maa yéem, billahi wallahi da nga maa yéem, parce que yow contre temps rek ngay génne li Gana Messere di wax bii contre son camp, yow loolu ngay def. Anyway, ma jàll ci leneen. Patriote yi, si nga assemblée bi dañ ko war a jël à 100%.
Su mënee ñàkk ba mën a ñàkk opposant boo xam ne nii carrément àndut ak projet bi war fa nekk ba mu dépassé cinq députés, dafa bari sax.
Naby Vision.
Encore une fois, yéen, comme li ma doon wax, ay challenger ngeen, lépp loo xam ne ni mustu am yéen a ko def. Donc fii nag la ñuy wanewaat carrément que ne ñun on est des vrais patriotes. Fii lañ koy wanewaat te na si ñëpp jàpp comme ni ñu ko doon defee. Buñ ne dafa gàtt wala mu fekk la ci liggéey nga naan non, mënuma dem sama dëkk voté ji, déedéet. En masse mobilisation bi comme ni ñu ko doon defee, bracelet yi comme ni ñu ko doon defee, t-shirt yi comme ni ñu ko doon defee aussi, comme ni ñu xamee cotisation yi, lépp loo xam ne nii maam lu ñu war a déployer la mooy matew ko, yéen a ma gën a xam. Ñun nekkuñ ci parti boo xam ne nii dañuy dem ci liggéey ci terrain bi ñuy jox ay sandwich wala ay 5000 wala ay 1000 francs. Non, nous sommes nekkuñ ci loolu. Ku ñu xam-xam ne ñun ñooy génne suñu poste dugal, te aussi ñun ñooy fight pour gagner. Donc jaajëfal naa leen, yéen kenn amul seen fay. Patriote yëpp nag, ki ci gën a rëy ba ki ci président pro ba ñu ci suuf ñëpp, yéen kenn amul seen fay. Waaw, nañ ko comme ni ma koy waxee rek, challenge la te na ci gars yëpp jàpp ñëpp. Képp koo xam ne nii dara fekkoon yow ngay waaj pour dem fenn, fomm ko ba élection yi passé.
Naby Vision.
Jaa ngeen jëf.